له الملك ثم الحمد والآن قد سبا خرجت بفضل الله من كل باطل وبارأت تدبيري به دفع والجلبا رديت به ربا كريما مكرما وقاني الغنى والحرب والبحر والتلبى جزائي على المولى بربي سوي الفراق ولي وجه ما لا بتسير سلبا نويت لا رجوع لتوبى بإذني وأودعت جسمي وأودعت قلبا نويت لا رجوع لتوبى بإذني وأودعت جسمي وأودعت قلبا إلى الله والمختار.
Mbokk yi, ni ñu leen ko waxee woon, ñu ngi fii ci waañ wi, ànd ci ak Serigne Souhaïbou bi nga xam ne moo jiite waañ wi. Serigne Souhaïbou bi, ñu ngi lay nuyu fii ci waañu Soxna Jaara, waañ wi daayira Miftahul Xuyuur wal Maram, ngeen ci bisub Soxna Jaara bi. Ginnaaw ba nga nuyoo mbooloo mi, naka ngeen commencé ci liggéey waañ bi?
Waaw, suñu Seex, ñu ngi lay doon nuyoo bu baax a baax te di la ziar bu baax, di jiital ci nuyoo bi suñu président Xaadim, di jiital ci teg bépp membre boo xam te ne yaa ngi ci daayira bi, ci ñu tàmbalee ci mag ñi ba ci gone ñëpp, ñu ngi leen nuyu di leen sant. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, comme ci wàllu waañ bi moom comme ni ñu ci daan nekk chaque année daal, ren moom ñu ngi ci waat comme noonu, mooy fas yéenee togg berne yi, jéem ngaa jox jaamu Yàlla yi nga xam te ne ñu ngi fi. Waaw, loolu daal mooy ndax dëgg Yàlla mooy li nga xamante ne moom yàgg nañ ko fay def, te même tey jii tamit li ñu bëggoon mooy mu yokk, te ñaan nañ Yàlla tamit mu yokk, dafa mel ne suñu borom dogal na lool.
Suñu borom dogal na lool. Mais ne gis nañ ngeen taal fi ay mbana yu takku, tàngaay bi ak naaj waaye soxna yi ak góor Yàlla ñu ngi jaayante di ànd ak ñoom liggéey bi. Mel ne na yëf yi lu ci ëpp yomb na, wax suur nañ ba li ci des bëreetul, li ci ñangeen léegi mu pare. Tolluwaay boobu ak tàngaay bi nu ngeen ko dundee?
Waaw, moom métti na, waaye comme liggéey Sëriñ Tuubaa la moom ak liggéey Soxna Jaara, na dëgg Yàlla moom tàngoor bi ak métti gi moom du ci dara, ndax ki ñu ngi liggéeyal am na fay, te gëm nañ ne bis bu ñu fayee tàngoor bi ñu nekk moom ndax dëgg Yàlla moom jafe-jafe du ci am. Tàngoor moom métti na, waaye daal sëñ bi jaral nañu ko daal. Waaw, ndax dëgg Yàlla ay taalibeem lañ, te suñu sañoon lépp loo xamante ne da koy bëgg ñu ngi nekk, loolu la ñuy ñaan Yàlla tamit sax ci. Kon moom tàngoor moom ñu ngi koy muñ ak ngir jëmmi sëñ bi.
Macha Allah, mu mel ne dégg nañ, gis nañ ñi ngay doxalee ak soxna yi ak ñi ne ci waa ñu dégg la trop. Nan ngay dolli ci ñoom ak lan ngeen ban kàddu nga leen di soññee yéen?
Waaw, ñoom moom avant tout balaa ñuy wax dara ñu ne sant ba pare, ndax na dëgg Yàlla ñoom ñi fi nekk, man ñi si ëpp man maguma leen, parce que yoo xam ne ñoom ñëpp ñoom mag, te teewul ku ma ci wax ne la defal dara da nga koy def, te kenn ku ne bala ngaa def dara da nga ñëw ba ci man ne man damaa bëgg def dara, te loolu tamit ab cër la rek boo xam ne jox nañ ñu ko. Kon tamit ñoom moom balaa ñu def dara ñu leen sant te di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla tamit mu fay leen, moom mi am fay, te di leen sant ba di wax ne ñu am possible lañ, ñu neex àndal liggéey bi tamit ndax dëgg Yàlla waaw.
Jërëjëf sëriñ Souhaïbou bi, kon ñu ngi leen xaar ba ngeen toll ci joxe xéwal yi incha Allah.
Incha Allah ci Incha Allah.
kanam ak yéen. Waaw kay, ñu ngi leen di jaajëfaat yéen ñi nga xam ne yéenay topp suñu ay image depuis bi ñu xëyee ba léegi. Ñi ko baaxoon di wan leen liggéey bi ci suba ba léegi ni mu doon doxee. Ñi ngi ñenn ñi nga xam ne comme ni ñu ko waxee sànq ci sunu yaay yi, da ngay dégg seen ay tur ci lu bari ci ñenn ñi nga xam ne ñii dañ leen jox kàddu ñuy wax, ñii dañ leen def ay royukaay, ñii di joxe ay exemple ci ñoom. Tey ñi ngi fii ak Serigne Modou mi nga xam ne moo bokkoon ci ñi nga xam ne depuis 2012 ba léegi ñoo yoroon daay bi doon ko doxal. Ngeen dégg ñu mel ne ci xale yi dañuy wax ne ñii yoroon daay bi di tudd seen ay tur, kenn lañ ci àndal muy Serigne Modou. Ginnaaw bu ñu paree ci moom danañ jël ku mel ne Serigne Jiri mi nga xam ne moo doonoon jiitu daayira bi. 2012 ak léegi def na 13 at. Ñoo ba léegi ñi ngi ànd ak gone ñi ngi ñoo ci ñëwoon di doxal, ndax ba yàgg ñu jël liggéey bi jox ko seen ay rakk di dox, waaye teewul ñu àndaat ak ñoom liggéey bi. Kon suñu ñëwee fii ba ci Porokhane danañ waxtaan ak ñoom ci démb ñëwaat tey. Ginnaaw loolu dañuy nuyu Serigne Modou di ko siyaar baax te di ko ndokkeel ci bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla bu baax a baax, di sant Seydina Muhammad, di sant Serigne Touba, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen jaajëfal ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen yor waa site bi, ñu site Miftahul Xuyuur wal Maram. Di nuyu mboolem koo xam ne si ñu ngi ànd ak daayira bi di ñëw ci kër gi. Waaw, ndaxte bis bi moom dafa nekk bis boo xam ne si nii lu daayira bi da ko fonk trop trop trop, ngir lu ci bëree bëri maanaam danañ ko yaatal ci kanam, waaye loo xam ne si daal daayira bi bis la boo xam ne si duñ ko kafe, duñ ko fawee.
Waaye nag ñoo ngi nuyoo lool rek, asalaamaaleykum.
Macha Allah, ngeen di dégg noonu ñu ko waxee woon, Serigne Modou lañ leen di lañ taxaw lañ ànd ak yéen ci waxtaan bi. Ngeen dégg noonu mu nuyoo Serigne Modou. Ginnaaw nuyoo bi, niñ ko junjee sànq, yéen a ci nekkoon depuis 2012 ci doxal ba jëmmi jamono ngeen jox ko tout tànk yi ñu seen rak, ngeen jox leen liggéey bi. Mu mel ne programme bi ni mu doon doxee ak léegi ni muy doxee, ndax am na ak coppeeku, dafa gën a yokk, dafa gën a wala ndax ni ngeen doon doxee ba léegi gone yaa ngi koy doxee wala?
Waaw, alhamdulilah, ndax comme li nga tudd noonu lu am solo la, te it luñ sawar a tontu la, ndaxte Porokhane bi ñu ngi ko commencé depuis 2012. Xëy na jamono nag day dox, te moment biñ koy commencé mën naa am moment bu difficile la woon ci ñun, te doonte boobu ñun ay xale lañ, koo xam ne ñu ngi ci biir daayira bi ñu koy bàyyi xel, ndaxte jàpp nañ ne yoon wi ñu jaar nii suñ ko wàccu de ñu dégg yenn site yi, site yu kawe yi, yaakaar nañ ne ñu ko dégg. Loolu nag lan moo koy waaw tax ñu am doole jooju, mbooleem ku nekk biir daayira bi di suivre site bi, wala ba bu jaree ñu am bàyyi lien bi, soo waxtu bu ci nekk vidéo bu ñu dugal nga mën koo aimé. Waaw, loolu nag day tax ñu gën a am doole. Waaw, wax dëgg Yàlla moom macha Allah daal, mooy li ma la wax sànq rek, maanaam évolution am na bu baax a baax a baax, ndax loo xam ne si amutoon bu ci amee dama dem ba lu bëri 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 suñ koy def mën nañ duñ ko jéggaani fenn, lépp biir daayira bi la juddoo. Kon nag loolu mooy ak sant Yàlla bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax a baax, di leen jaay jëfal, ndax de yow mi nga xam ne si yaa yor micro bi, mbooleem luñ nekk daayira bi ak luñ ci mën di doon ak bu taxee ñu ñeme tey Yàlla sa jëmm la, ndax te ñoo àndoon liggéey bi yooyu nga yéenuñu ko bu baax a baax a baax, xatal loo ñu ci yéenuñu ko daal, ndax da waxtu wu ci nekk mbooleem loo xam ne si yaa ko war a def da ngay bëgg man ma def ko ngir man sama tur gën a génn. Wax dëgg Yàlla, waaye nag alhamdulilah, Yàlla xam na, Yàlla na suñu borom defal tawfiix. Yéen ñi xam ne ñoo jiite woon daayira bi, suñu borom kàtt na leen ba li ngeen yéen liggéey Sëriñ Tuubaa ma suñu borom mottali ko. Li ñu naan nag ab murit moom du wàcc, ab murit moom du wàcc, ndaxte yoonu Sëriñ Tuubaa bi amul wàcc. Waaw, comme te bu dee nasaraan yi da ngay gis ñoom seen carte seen bala ñoo retraité daanaka danaa ay 65 ans wala plus wala moins daanaka. Kon nag ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, doonte gone yi gën ñu bëgg liggéey bi moo tax ñu bàyyee leen ko topp seen ginnaaw ñu ànd ak ñoom, waaye nag nekkul ne dañoo wàcc wala ñu te toog, ndaxte bu ñu wàccoon gis nga tey dañuy ñëw sangu ba set, sol suñu jasneer dem ca biir wala ñu sol suñu luñ mën doon dem ca mbedd, waaye ñoo ngi sol suñu déguisement ànd koog ñoom. Kon nag moo tax yoon liggéey Sëriñ Tuubaa amul wàcc. Waaw, suñu sañoon daal mboolem ku ci nekk gone gu mu mën di doon suñ gën a góorgóorlu. Waaw, yéen ñi ko jiite ngeen yërëm jigéen ñi wekk xale yu ndaw yi, ndaxte xale yu ndaw yi wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ bu baax a baax, nañ leen teet rek, Yàlla suñu borom mën naa def. Ñu ñaan ñoo di bu dëkku dik. Waaw, ñuy ñaan nag suñu borom def jàmm, yéen ji ñu amoon ngir ñëw màggal suñu borom nangul ñu ko, amaat suñu borom kàttanal ñu ba kenn ku ne yeggaat sa kër te dara bañ a xew ci daraja Seydina Muhammad. Ñoo ngi ñaanal ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon jërëjëf Serigne Modou, xam naa dañuy ànd ak meneen mbokk moo xam ne moom itam ci ancien membre lay doon wala membre fondateur yi lay doon ci beneen interview boo xam ne moom itam dana ñëw ci ak leeral. Ànd ak Serigne Souhaïbou bi nga xam ne Yàlla dogal na mu jiite waa ñi, noonu lañ koy ànd ak soxna yi, nga gis leen seen taxawaay bi ak seen déguisement yu yaaj yi. Dinañ ci ànd ak soxna Mati Fall moom itam ginnaaw bu nuyoo, moom itam ñu wax nan lañ programmé xéewal yi nga xam ne moom lañ ci doon togg ci suba ba léegi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daayira Miftahul Maram, maa ngi leen nuyu di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di am kontaan ak mbégte nag ci liggéey Soxna Jaara bi ñu bokk to mënuñu ko séddoo. Di ñaan Yàlla lépp luñ ci def rek Yàlla nañ ko def déwén incha Allah, barki Soxna Jaara. Soxna Jaara fajal ñu suñu aajo yu biir ak yu bitti ci barki Seydina Mohamed. Di sant nag waa daayira bépp nag, góor jigéen mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn. Nuyoo bi sax ñaa ngi jéggu, nuyoo bi sax Sëñ Muntaxa laa ci waroon a jiital ci kàddu yi. Yàlla na Yàlla suñu borom bi guddal fanam te wér ay cëram ci barke Seydina Mohamed ak sëñ Modou Fall Mbenda. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen siyaar, di leen ñaan fan wu gudd ànd ak wér. Di siyaare waa daayira bi nag, di kontaane, am kontaane ak mbégte ci taxawaay biñ taxawaayu daayira Poroxaan. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teew ay déwéni déwéni déwén ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf soxna Mati, mu mel ne yaa jiite soxna yi nga xam ne yéen nekk ci waañ yi. Waañ wi tàng na, waaye naka nga mën a composé ak gone ba kenn ku ci nekk la mu war a def lu ne mu ne ci lay nekk, bu jeexee jeex na?
Ah, sëñ Modou, foofu moom dinaa fi sawar, ndax gone yi neex a àndal lañ. Fekk si nag sunu yaay ji nga xam ne mooy Yaamay Caw, jiite ñu nag, jiite ñu ay at at, di ñaanal moom it nag suñu borom bi gën a yàggal taxawaay bi lool te wér a cër yi ak fët si bi.
Ak yaa Asi Diop, bàyyiwuñ kenn, yaa Fambe Cissé, bu ñu limee dañu juum. Suñu yaay yëpp daal ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan suñu rakk yi topp suñu ginnaaw. Wax dëgg Yàlla, waa ñi moom kontaan ak mbégte rek lañ ci am. Ànd nañu moom gone yi ci liggéey Serigne Touba bi, Soxna Jaara bi. Wax dëgg Yàlla, liggéey nañ ko ni ñu ko war a liggéeyee, macha Allah. Di siyaare nag suñu jëwriñ Xaadim Taal, di ko rafetlu taxawaay bi, am na solo lool, ak mboolem ñu ko seqal ñëpp nag, ak njiitul daayira Jiili Jóob, Jiili Jóob mi nga xam ne moo yoroon daayira bi ba yëkkati ko jox ko ci Xaadim Taal. Dañoo mun tax sax, waaye kon moom la ñu war a jiital sax ci sant gi, soo ko sant Xaadim Taal, ndax Jiili Jóob moo yoroon daayira bi, ànd koog Seex mu ndaw, Moodu Buso, Seex Loo, ñoom ñëpp. Kontaan daal lañ ci def, am nañ ci kontaante lool ak mbégte. Di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla suñu borom gën a guddal seen fan te wér a cër yi ci barke Seydina Mohamed.
Looy wax ci site bi nga xam ne mooy surtout Miftahul Xuyri wal Maram, di surtout daayira bi?
Ah, xanaa di ko ñaan tur bi moom, wax dëgg Yàlla neex na lool, neex na lool, waaw.
Jërë ngeen jëf. Kon bu ngeen yàkkee añ rek. Ngeen ko waxee woon, nañuy ànd ak yéen ba léegi ci waañ wi. Ngeen dégg, ngeen gis soxna si ñu jàkkaarloo woon tam, ngeen dégg ay turam ci kàddu yi nga xam ne jot na fee jàll. Mu mel ni soxna Mati Fall di ko sant, muy soxna Fatou Sibi, di kenn moom itam ci biir daayira bi, di yaay ñi nga xam ne di yaay daayira bi ni ñu ko mën a taxee, ndax ñi fi nekk ñëpp ay doomam lañ, ñi ci ëpp ci ay doomam lañ. Mu ànd ak ñoom liggéey bu rafet. Ngeen fekk fii ci waañ, ngeen gis fi mu nekk nii, ngeen xam ne bërëb la boo xam ne tubaarkàlla, bu ngeen ko fekkee ni muy liggéeyee, nga xam ne def fas yëpp dong ko fi bàyyi. Soxna Fatou Sibi, kon ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare ci bisub Soxna Jaara bi ñu la fekk tey.
Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal bu baax, di santaat Sëriñ Tuubaa bu baax, ndax lii ñu am yombut. Ay ndaw yoo xam ne si dañ leen a jiital topp ci seen ginnaaw, te duñ ñu fakkastal mukk. Du lu ñuy def lu ne rek, ñun ñoo leen ci doy. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla Poroxaan bii yal nañ ko def ay déwéni déwéni déwén, ñu dem ba mënuñu ci dara, suñuy sët di ñu dugal ci ay 4x4, di ñu indi ci Poroxaan ji. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def ak bis ak Soxna Jaara. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi nag May Caw, moom laa ci jëkk waroon a jëkk a jiital sax, ndax mooy sama jëwriñ moom. Fii lu ma dem ba am ko fi rek, Yàlla ak May Caw, ndax tey mënoon naa koo fekk ci daayira bi kat mu jiital ma ba pare dama fa gastal, waaye ba ma tàbbee ci daayira bi ba nëgëni sii, May Caw xoolatut, gisatut. Lu ma ko wax mu ne ma demal, lu ma ko wax mu ne ma demal, te loola lépp mënoon na ko cee bañ a fekk. Mati Fall mi it ma fekk ko fi, moom it mu jiital ma, fab yëpp teg sama loxo. Man daal bay boo ma ne damay sant ñëpp, ndax daayira bi ku fi nekk ku ne rek jox nga ma cër, ku fi nekk rek jox nga ma cër. Sama tur wi dem na foo xam ne sii bay boo ma ne Yàlla ak daayira ba moo ko fa yóbbu, te loola mënoon na leen cee bañ a fekk, ndax nit ki da nga ko jiital ba pare di ko fakastal, te da nga ànd ak moom ba pare di ko jàmpaat, te loolu dalu leen. Kon nag maa ngi ñaan ci darajay yonent bi, ci barke Seydina Muhammad, maa ngi leen di ñaanal yéen ndaw yi daayira bi, fa ngeen bëggee yegg, yàlla na leen fa Yàlla yeggal, Yàlla na ngeen dem ba daayira bi seeni sët.
قريبا منيبا عن سلوة في ربا مددت يدي يا مالكي راجيا لكم قريبا منيبا عن سلوة في.
يقول عبد الله وهو أحمد
قديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سمعته محمد. بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع شفيع المسب الخطاب سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته وسورا. ثم صلاة الله وسلامه على الذي مني له أقلام سيدنا شفيعنا المقدم عند الذي تسكو لديه خدمي محمد الوسيلة وجنتي عن العاد والأسى وجنتي وآله وصحبه الأبرار في الآل والمال بتكرار. هذا وقصدي خدمة تقر عين النبي بها كما تبر. نويت من سلام خدمة تسر مصفعا به كفيت ما سر. خدمت من رب البرايا خدمة لمن بجاهي كفاني صدما. أحمده على خروج من درر وكل سوء وعناء وقرر. أذكره سرا يجر سيدا بسر ولا يجرنا بكيدا. حمدا وسورا لا سما غرورا رب الورى وسسا غرورا. فقمت ناسما لذي المقدمة مصليا بها من قدما. مرتجيا كوني خديم الأسنى وأن أفوز بالمقال الأسنى. ملتمسا من مالك أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع. جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى. نظما مباركا يقي العذابا كما الذي كابدني أصابا. أرجوزة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله. سميتها جالبة المراغب في عاجل كعاجل لراغب. قد انصرفت للمراد قائلا مع سفاء بائدا أو قائلا.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك، عبدك الراجي بين يديك، مصليا مسلما على أكرم الخلق لديك قائلا:
يا ربنا يا ربنا
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا، حمدنا بأن نصلي على سيدنا من البرية على محمد وأن نسلم على يا باقيا أقيد سرمدا ولا فسرمدا سل وسلم يا كريم عني عليه وادخل بما.
Waaw kay, comme niñ ko àndee yéen boobu ba léegi, mu mel ne liggéey bi yéen a ko doon def boobu ba léegi. Ñu def ko ay commission yoo xam ne kenn ku ne am na fu ñu fare. Ginnaaw bu ñu waxee berne, danañ soxla ay dab. Bu ñu dab li bu ñu ci xewloo pare, wala sax bala ñu ci xewlu, dana am ñoo xam ne ñoo koy fare woo raxas. Bu ñu ci xewloo pare, ñooy fare, ñoom tam ñoo koy raxas ba mu mel na mel ñu delluwaat ko ci. Ñooñu nag ngay gis mbooloo mi taxaw nii pare fii ñu doon raxasee. Danañ ci ànd ak kenn ci jëwriñ ñi nga xam ne moo ko jiite, muy Serigne Cheikhouna. Serigne Cheikhouna, ñu ngi lay nuyu ñu ginnaaw bu ñu fekkee fii ci béréb bi nga xam ne fi nga doon setale ndab yi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni a'uuzu bika wa dhurriyyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen nuyu bu baax yéen waa site bi, te di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax, te di leen fay nuyoo, di ñaan Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna, ginnaaw nuyoo bi, ñu gis ne liggéey bi dañu ko def ci ay commission yu yaatu, yéen ngeen faree fii. Bi ngeen ñëwee ba léegi yéen a ngi ci ndab yi, ndax mën nañoo xam ñaata ndab lañ ci indi?
Waaw, ndab yi takku na lool, mel na ni mi ngi toll ci 50 jëm kaw. Waaw, ak it mbane yi nga xam ne indaale nañ ko, te ku ne xam ne ni comme niñ ko waxee léegi ci sa tàmbali, ku ne xam ne ni bernde moom bala ñu ko wax faaw ñu tudd ndab, ndax ndab mënta ñàkk ci ndaje murit. Ba tax na ñun ñooy commission bi nga xam ne ñun ñooy raxas bool yi te di ko toppatoo. Boobu ba léegi nag ñu gis ne suñu añee ba noppi Danañu dugg ci dal bi, dajale mboolem bagage boo xam ne moo ngi fi, indi ko fii, raxas ko ba nga xam ne bu waa waañ yi noppee ñu mën cee def ñam, mën koo jox murid yi. Waaw, loolu mooy suñu liggéey, mooy commission bi taxaw. Nañ xam ne loolu képp lañ fiy liggéey. Te it ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ñu ngi ciy tudd suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ ci àndal, mel ne suñu Asan, suñu Seexuna ak mboolem suñu Seex ak mboolem ñëpp rek. Damay bañ a lim rek di juum wala may bañ a matal. Ak soxna yi tamit, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ lool, ndax it kenn maam kenn nanguwul sa morom man la ci. Te wax dëgg Yàlla am nañ ci pësteef bu baax a baax a baax. Ñi sant nag bu baax a baax a baax commission bi nga xam ne mooy ñii di raxas bool yi, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, ginnaaw bi nga sante commission bi nga xam ne raxas bool, ndax du lu ñëpp man, waaye muy lu jafe. Te it moo xam ne li mooy lu ëpp solo ci liggéey bi, ndax ku ne xam ne ni ñun dafa war a sell, rawatina barab ñu koy def. Waaye mel na ne ñu ne ci waañ saa yu ñu soxlaa ndab yi danañ fekk ñu ci, ndax liggéey bi mel noonu dina yomb ci ndaw ñu ko seqal. Malgré yaa ngi tudd ci seen njàmbaar, waaye ñoom loolu nga leen di soññ, lan nga leen gën a ñaaxee ba ñu bi ñu pare ñu xam dëgg-dëgg lan mooy njariñ?
Waaw kay, suñu Cheikh, njariñ li moom weesu wut dëkk bi nga xam ne fi leen nekk di Poroxaan. Ku ne xam na ni soxna see ñu fi indi, te it am nañ ak bëgg lool ci liggéey bi. Waaye nag bu loolu lépp jàllee, dañoo nekk ay ndaw yoo xam ne dañoo fonk daayira bi. Wax dëgg Yàlla am ci pësteef lool ba tax fu ñu leen féetale rek ñuy profité di nuyu président Sëñ Abdou Lahad Diop mi jiite organisateur yi. Wax dëgg Yàlla mel na ni commission yi fi jaar yëpp ci ak tënkam la jaare. Wax dëgg Yàlla ñu ngi rafetlu commission yëpp, ndax ñi nga xam ne maanaam ñoom la ñu boole. Wax dëgg Yàlla ñoom sax ñoo maanaam xëy na ñun ñoo leen war a soññ, waaye ñoom daanaka bala ñoo commencé liggéey ñoom ñoo la jiitu ci liggéey bi. Loolu nag li muy wane mooy maanaam dañoo ma bëgg xam li leen yëkkati, xam ne maanaam yoonu murid moom ku ne xam ne ni jëf rek a fi maye dara. Ba tax na tamit maanaam bëgg gi nga xam ne ñoom am nañ ko ci daayira bi ñu ngi koy wane tout le temps fu mu toll. Wax dëgg Yàlla donte man xëy na mën lañ ci jiital, waaye Yàlla xam na ko daanaka sax man ñoom ëpp pësteef ci liggéey bi, ndax daanaka li ma war a def mooy di leen saytu, di leen soññ, mais daanaka ñoom damay gis ne daanaka liggéey bi maanaam dañ cee am pas-pas daal bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla maa ngi rafetlu ànd gi ma ànd ak ñoom, di ñaan it ñu yàgg ko ànd lool wax dëgg Yàlla. Te comme ni ñu ko waxee léegi ci si biir wax, raxas nekk na loo xam ne xëy na lu xaw a nëbbu la ci benn côté, mais nag lu munta ñàkk la ci liggéey bi, ndax ku ne xam na ni waañ bee soo amut ay dab du jag. Kon tax na ba tax suñu bakkan yi lañ ci teg ak it suñu pësteef ak suñu pas-pas, fexe ba bépp ndab boo xam ne rek mu ngi ci dal bi, saa suñ ci jëfandikoo ba noppi rek ñu jël ko raxas ko ba mu sell, saa suñ ko soxlaa ñu jox leen ko. Loolu mooy suñu liggéey ci bis bi.
Saa muy liggéey bu am solo. Sëñ Cheikh naa yan kàddu ngay tëjee ak mbokk taalibe yi lay seetaan, ak leen kàddu ngay wax ci site bi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi boobu ba léegi gis ñoom dañuy di jéem a góorgóorlu ànd ko suñu caméraman yi Serigne Mame Cheikh, Serigne Saliou, boobu ba léegi ñoom itam yéen ànd ak ñun liggéey, lan ngay wax ci ñoom tamit ci liggéey bu am solo boobu?
Ok, macha Allah, site bi kay la ma ci waxoon rek laa ciy waxaat. Wax dëgg Yàlla ñu ngi rafetlu seen liggéey depuis 2023. Wax dëgg Yàlla ba léegi ñi ngi topp seen liggéey. Te ku ne xam na ni site bi yokk na daayira bi ci lu bare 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 bari, ndax ku ne xam na ni image dafa am solo. Wax dëgg Yàlla tey bi ngeen ñëwee bàyyi ngeen seen itte, bàyyi seen lépp, di def ay interview yu am solo ci commission yëpp. Wax dëgg Yàlla te gis nañ ni tamit lu munta ñàkk la ci liggéey bi, ndax daayira bi nekk na daayira boo xam ne léegi dafa génn réew mi, maanaam nekkul ne maanaam daayira la boo xam ne dafa yem Touba wala Porokhane kese. Dafa bari ñoo xam ne ñi ngi topp liggéey bi. Te wax dëgg Yàlla bu ñu demee ba ci am ak seetlu ak gis, ginnaaw Yàlla site bi la. Kon nag ñoo ngi leen ñaanal bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom yokku leen doole comme ni ñu ko limee léegi suñu cameraman yi. Te wax dëgg Yàlla yow it suñu Seex ñu ngi lay sant bu baax a baax ci laaj yi nga xam ne yaa ngi koy laaj. Wax dëgg Yàlla tamit nga nekk jàmbaar daal ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko àndal. Gis na ni chaque année yéen a ngi ci wane pësteef ak pas-pas, te nag dara waralu ko lu dul liggéey bi. Kon suñu kàddu yi tënk mën nañ koo tënk mu yem. Ni ñu koy tënkee nag mooy ñi ngi rafetlu bu baax a baax a baax ànd gi ànd ak waa daayira bi. Te it ñi ngi sant bu baax a baax a baax ku ci mel ni président Sëñ Jili Diop ak mboolem ñim àndaloon ki nga xam ne maam ñoom ñoo jiite woon daayira bi. Wax dëgg Yàlla gis nañ ni seen taxawaay rafet na trop, ndax cofeel gi nga xam ne moom ngeen amoon ci liggéey bi gis nañ ne ba léegi nii moom ngeen am, changé wut benn yoon. Ndax bu leen neexoon Poroxaan jot kenn ku ci nekk seet foo ko defee, waaye nag lii mi ngi wane ni bëgg gi ngeen amoon ci daayira bi ba tey ji mi ngi continuer, ndax da ngeen di teew ba pare ànd ak seen i njaboot ñu teew. Loolu nag li ko waral mooy liggéeyub Serigne Touba am na soññee waaye amul xaare, waaye da ngeen koo ànd ak ñun ba tey. Kon ñoo ngi leen sant bu baax a baax. Bu loolu jàllee suñu yaay yi ci njiital soxna yaa may caw, wax dëgg Yàlla ñoom it am nañ ak cant bu baax a baax ci ñoom, ndax wax dëgg Yàlla saa suñu gëstoo gis leen rek suñu xel day gën a dal. Ak ñoom yaa fa si ak mbooleem ñi suñu yaay yi bàyyiwuñ ci kenn, yaa asi ñoom ñëpp ñoo ngi leen sant bu baax di leen ñaanal. Di tëjee nag ci ki nga xam ne mooy président Serigne Khadim, wax dëgg Yàlla ñi ngi rafetlu bu baax a baax a baax liggéeyam, te it ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo kàttanal. Wax dëgg Yàlla jëwriñ la de, waaye rëccuwul luñ koo jiitale ci liggéey, ndax mi ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, ndax saa soo gëstoo gis ko sa ginnaaw, boo xoolee sa kanam gis ko.
Wax dëgg Yàlla, te it jàmbaar la, ndaw la, te it tamit bëgg na liggéey bi, te it ñim àndal seetaanuñ ko benn yoon ci liggéey bi. Kon ñoo ngi ñaan daal daayira bi Yàlla na dem ba romb daayira yi ñu fiy dégg yëpp ci barke Borom Tuubaa. Te it fi ñu teg suñu tànk foofu la, ñu ngi góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan, waaye tamit ñu ngi santal Serigne Touba bu baax a baax a baax ci bi muy defalee tawfeex, lépp lu ñu song rek daan ko. Kon ñoo ngi tëj suñu, ñu ngi wàcc foofu suñuy kàddu di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Cheikh, naa ngeen dégg noonu ko waxee, moom it bokk yenn ci commission yi. Kon noonu la ñuy àndaat ak yéen ci yeneen commission yi nga xam ne ñoo nekk ci biir liggéey bi. Ñu leen jox dig daje kon ba beneen yoon incha allah. Daa koy mbokk yi, comme ni ñu ko yendoo ak yéen tey ci Porokhane, ngeen gis ci bëccëg ba léegi ñu ànd ak yéen ci mboolem li nga xam ne mooy programme bi dox ci biir dal bi, maanaam fi la waa daayira Miftahul Xuyr wal Maram fare. Ñu ngi fii ci waañ wi nga xam ne fi la waa Ahlu Café fare, ci njiital Serigne Fallou Gueye imam. Xam naa dañuy jox kàddu gi Serigne Mor Talla Fall mu wax ci turu Serigne Fallou Gueye imam. Serigne Mor, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di ziar suñu Fallou Gueye imam, suñu njiit. Waaw, di nuyu soxna yëpp nag, macha Allah.
Jërëjëf, mel ni yéen a fare ci wàllum café bi ba ñu ñëwee ba léegi, ñu liggéey bi ñu doon doxee ci boobaak léegi.
Waaw, dëgg Yàlla moom, waaw, liggéey bi moom, waaw, macha Allah, waaw, jaar na yoon trop. Waaw, soxna yi tamit wax dëgg Yàlla, waaw, parce que nañ trop, macha Allah. Waaw, maanaam daal liggéey bi moom, waaw, jaar na yoon daal. Porokhane bi moom, macha Allah, neex na trop.
Jërëjëf, xam naa ko ñu
وكل واسمع بحرمة البسملة المباركة، يا من له الخلق بلا مشاركة. صل وسلم سرمدا يا الله على نبينا ومن والاه، سيدنا محمد والآل وصحبه يا من له معالي. وليها فيك دوام البركة بخير مشرك وخير مشركا، وتؤمني بها كسا عن آلي ودم خير بشر جهادي. ولي بارك في جميع الحركات وسكنات واجعلنها بركات. يا من به ساس من إبليس وكل شيء قد هوى تبليسا. لك شكري بعد للخالد يا عاليا عن ولد ووالد. أزل بغير جهة شيطانا وليرون في وطني أوطانا. بحرمة الألف في تعوذي خلل لي العصمة يا معوذي. بحرمة العين تجا
بسم الله
ينمو بلا مناي ولا انتهاء.
بسم الله
ينمو بلا مناي ولا انتهاء.
حمدا لربي
خير مربي خرم قلبي بالابتداء.
لا وسكوري
بلا كفور وهو نسير منه فداء.
لا يا من أجاب من استجاب من إجاب في سنداء يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي سفير يا ذا الوجود يا ذا الوجود كل ذي جود بلا انتهاء صفي وصولي بلا غرور يجد بسولي جميع
Ñi ngi sant Yàlla, bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi ci programme bi. Ànd nañoo yéen ci mboolem li fi xewoon ci bëccëg gi nga xam ne tey la bisu màggal gi. Ñëw nañ ba ci càppaandaw gi, danañ toog ak ñenn ñi nga xam ne nag ñoo jiite liggéey bi, kilifay daayira bi. Ñu gën cee ràññee Serigne Jili Saw. Naa suñu paree ak moom danañ jël Serigne Abdou Diop, waaye danañ jël Serigne Abdou Lahad Diop, jël Serigne Xaadim nga xam ne mooy président daayira bi. Su ñu leen limee, lim nañ bureau daayira bi. Ñoom danañu expliquer dëgg dëgg wàccaayu liggéey bi ak lan mooy lan lañ duggee ci liggéey bi ba fi ñu toll tey. Xam naa dañuy ànd ak Serigne Jili mi nga xam ne moo yoroon mboolem li nga xam ne doon ay lu ñu doon tëggale la ci biir dal bi, moo xam boisson la wala ay xew, ay xeet lu ñu doon xewloo yëpp moo ko yoroon. Waaye danañ ñëw ci digg digg daayira bi. Kon dañuy jox Serigne Jili mu nuyoo. Serigne Jili, ñu ngi lay nuyu ci site bi nga xam ne mooy site Miftahul Xuyuur wal Maram.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jox ñëpp tamit seen wàccuwaay, di am contentement bu baax a baax liggéey bi ni muy doxe ak Touba site bi nga xam ne daa fay liggéey bi màggal bu Poroxaan ñu ko jàppee ba tey ñoo ngi ciy def ay liggéey yoo xam ne bu mucc ayib. Kon ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di rafetlu tamit kàddu yi fi jot a jaar yëpp. Yu bëree bëri yaakaar naa am na ñu ci introsé te ñëpp tamit kàddu rafet la ak bëgg am ñu Sëñ Tuubaa boole taxaw ak Seydina Muhammad.
Amin, yàlla nañu Sëriñ Tuubaa boole taxawu, danañ ci ñëwaat. Ni ñu ko junjee rek, muy kenn ci daayira bi, yaakaar naa suñu jumulee mooy président bureau bi nga xam ne moo collectif daayira. Ku wax daayira wax bureau. Njëkk ñu ñëw ci tolluwaayu màggal gi, Sëriñ Jili, wàccaayu màggal gi, bureau bi yan jéego lañ ci doon dox?
Sëñ Cheikh, wàccuwaayu màggal gi, waa bureau bi de yaakaar naa ban jàppee ne Sëñ Muntaxa ne yëgle ne jàpp na màggal gi boobaak léegi, yaakaar na amul benn suur boo xam ne, benn àllarba boo xam ne ñàkk nañ ko réunion bureau. Am na àllarba yoo xam ne sax Yàlla dogal na dama génnoon dëkk bi dem ay tool ak yooyu, waaye teewut waa ñi nga xam ne moo topp ci man fexe nan ba réunion bureau. Te réunion bureau bi lépp jot a am yëpp mooy di nan fexe rek ba màggal gi jaar yoon jag. Te yaakaar naa ni ñu ko bëggee woon, bu dee 80, bu dee 100%, 99% yëpp ñëw na. Te yaakaar naa ñun ñëpp mooy di ne naan mooy jili sam jiite bureau beeg ñeneen ñi topp ci moom ak ñëpp, liñ bëggoon mooy am nañ ko bu baax a baax. Mooy màggal gi tàmbali nañ bismillahi rahmaani rahim, yaakaar naa génn nañ alhamdulillahi rabbil alamin, mooy lépp jag na. Liñ bëggoon màggal gi yegg fa, yegg na ko. Liñ doon laaj ci yu bëree bëri.
Jërëjëf, mu mel ne réunion bureau lu xaw a jafe la, ndax ko ne xam ne bureau mooy collectif daayira. Soo ko fonkee mën nga am, comme ni nga ko waxee, 100% ci li nga bëgg a liggéey. Ndax ci biir réunion bureau doon na compliqué mbooloo mi ànd ci li ñu bëgg a def, ndax ku ne xam ne suñu nee réunion bureau dañuy joxe xalaat, kenn ku ne indi xalaatam, ndax doon na am jafe-jafe wala mbooloo mi lan mooy seen secret ba bu ñu toogee réunion bureau day mel ne xel yëpp day daje ci programme bi ñu bëgg a def?
Waaw, réunion bureau bi moom yooyu yu bëree bëri day am, dañuy waxtaan. Ndax Jili Saw bu ñëwee, moom mi xam ne moom la Yàlla def mu jiite bureau bi, day nuyoo, day tàmbali joxe kàddu yi, kenn ku nekk indi sa version. Bu ne dañuy jël ab biis, dañuy xool ba xam ñi ëpp ci mbooloo mi biis lañ d'accord wala leneen lañ d'accord. Ba ci tata bii ñu fi jël, dañu cee waxtaan ba déggoo ci, ñenn ñi ne nañ jël tata, ñenn ñi nañ jël am njaganjaay, ñu xool li gën ci waa daayira bi bu dib tata, ñu maase waxtaan ci ba mujj déggoo ci tata. Loolu tamit ay waxtaan la woo yoo xam ne Jili Saw jékkul jël décision boo xam ne daa jiite bureau bi rek day jël, day naan tata lay jël par la force ñu jël ko. Réunion bureau doxe ñun suñu bureau bi doxewul noonu, dañuy waxtaan, muy président beeg vice président daayira beeg yëpp, kenn ku nekk da nga indi sa kàddu rek, ñu xool bi nga xam ne moom moo gën ci mbooloo mi ak ci daayira bi, ñu jëfe ko. Te yaakaar naa saa yuñ ko jëfee rek danañ ci am ndam lu rëy rëy.
Danañ ci am ndam lu rëy. Bureau suñ ko doon xayma, ndax mën nañoo xam yan poste ñoo war a teew ci bureau bi ak ku ci nekk ndax liggéey bi nga bi mu waroon doxe mi ngi koy feeñal ci bureau bi?
Waaw, bureau bi moom poste yi nga xam ne Yàlla dogal na ñu ëpp doole ci daayira bi, yaakaar naa ñoo ngi doon ñëw réunion bureau tout le temps. Muy président bi mi ngi ñëw, vice président bi mi ngi ñëw, vice président daayira Miftahul Xuyr wal Maram mi ngi ñëw, secrétaire bi mi ngi ñëw, trésorier bi mi ngi ñëw, commissaire au compte bi mi ngi ñëw, ki nga xam ne moo tamit moo jiite organisateur, muy président organisateur bi mi ngi ñëw, vice président bi tamit mi ngi doon ñëw. Même jigéen ñi présidente bi mi ngi ñëw, vice présidente bi mi ngi doon ñëw. Képp koo xam ne daal am nga poste boo xam ne jàpp nga ne boo manqué rek réunion bureau bi day am ay jafe-jafe, maanaam daa nga fexe ak lu mën a affaire lu mu xat-xat-xat, daa nga fexe ba bàyyi sa liggéey ci heure bi ñu ko soxla, muy 20h30 gi, nga fexe ba ñëw réunion bureau bi tàmbali, ñu fas yéene doxal liggéey bi.
Jërëjëf, mu mel ne loolu kon Pastef moo ko def. Pastef boobu moo dox ba feeñ ci liggéey bi, comme ni nga ko waxee. Poroxaan ji dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, ñu ngi ci càppaandaw bi, di ci sant Yàlla ci mboolem li fi weesu, ndax lépp rafet na. Ay ndaw yu tënk toll ci fi ñu toll, nga xam ne ki ci jiite daayira bi ay at yu néew la am, wala ñi ëpp ci ñi jiite daayira bi nekk ci membre bureau bi ay at yu néew lañu, waaye ñu réagir liggéey bu rafet bii nga xam ne liggéey nañ ko ci biir. Loolu ban programme ngeen amal ci bureau ba tax loolu mën a am?
Mooy di bi ni ba yaakaar naa ñaari réunion bureau yu mujj yi ñu réunion bureau, kenn ku nekk ci ñun wax nga fa wax joo xam ne mooy bi nga ñëwee Poroxaan fexe nga ba jëfe ko. Moo di ne waxoon na ne Jili Sawkat bul dem Poroxaan mukk di fa xuloog nit, wala ngay dem ca waañ woo xam ne sa yoon nekku ca nga fay dem. Abdou Diaw, sa yoon nekkut ci waañ, dañ laa liggéeyloo pour bagage ci daayira bi, fexeel ba leen bëgg ci baas yeeg décoration bi yooyu na nga fexe ba yem ca loola, ak courant bi nga xam ne yow yaa leeral affaire yi nga fexe ba yem ca loola. Lat Diop mi nga xam ne président organisateur la, moom mi joxe woon poste yi, fexe na ba joxe poste yi. Yaakaar naa kenn ku nekk ci ñun fan la féetale woon, fexe nga ba foofa amul benn jafe-jafe. Mooy Jili Saw mu nekkoon ci séddale beeg, Abdou Diaw ma newoon ca courant baag, sooy ma newoon ca waañ waag, suñu Xaadim mi nga xam ne moom amul benn poste comme benn poste ci bu ñëwee ci màggal, ndax mooy président daayira bi. Moom fa yaakaar naa lim doon liñ ko Doon fi mu féete woon ma nga fa, ndax lu nit ñi manqué dañ ñëw waxtaan, doon nañ ko ñëw wax ko. Bu fekkee lu ñu xaalis génne xaalis, mu génne xaalis bi joxe. Bu fekkee tamit lu ñuy waxtaan la, mu woo gaay ñu waxtaan ci ba xam nan la ñuy def ba lii ñu manqué tey ci bis bi fexe ba saafara ko.
Saafara ko, muy lu am solo, muy liggéey bu rafet boo xam ne ñi fi jaar ñëpp rafetlu nañ ko. Waaye ci biir liggéey bi mel ne comme ni nga ko waxee, ginnaaw bu président bi jëlee ay poste détaché ko ci membre bureau bi yëpp wala membre daayira bi yëpp, mu mel ne bi ñu ñëwee yaa fare ci wàllu collation muy séddale. Ok, jërë ngeen jëf. Ni ñu ko waxee woon, ginnaaw bu ñu jeexalee Serigne Djily ci kàddu yu am solo yooyu, noonu la ñu àndaat ak yéen indi leen kenn ci ñoom koo xam ne ni ñu ko waxee woon mooy ñu jiite liggéey bi doon ci dox dox lu am solo. Ñu indi leen kenn ci ñun koo xam ne moom it ni ñu ko waxee Serigne Djily duñ ko présenté, surtout yéen ñi nga xam ne yéenay topp suñu site bi di Miftahul Khuyri wal Maram. Su ngeen gisee jëmm yi xam ne nit la koo xam ne moom itam ku ñaxal daayira bi la, ku liggéeyal daayira bi la, ndaw la loo xam ne lu yàgg ku yàgg liggéeyal daayira bi la, muy Serigne Abdou Lahat di président organisateur daayira Miftahul Khuyri wal Maram. Serigne Lahat, ñu ngi lay nuyu te di la siyaar, di la ndokkeel ci Poroxaan yi ñu nekk tey.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, leen ñaanal jàmm di ko sàkk yéen, di am contentement bu baax ci liggéey bi ni mu doxee, di sant nag chaque jour saa yu ñu kiyee dinañ leen sant, mooy suñu mag yi nga xam ne ñooy jox daayira bi, ñu ko jiital ci suñ jileeg suñ seexum ak suñ Seex Jang ak suñ Mor Bousso Jang, ndax ginnaaw Yàlla lépp luñ xam ci wàllum organisation bi, ginnaaw Yàlla ñoom ñoo tax ñu xam ko. Kon nag saa bu ñuy wax ci daayira bi faaw ñu tudd leen. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar, leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf, ñu ngi ko Serigne Abdou Lahat waxee ci nuyoo bi am na solo, waaye ni ñu ko waxee, ko xam ne ku tudd daayira tudd organisation, rawatina nag fii ñu nekk di màggalu Poroxaan édition 2024, muy màggal goo xam ne booy dem faaw nga organiser ko. Kan moo koy organiser? Président organisateur ak mboolem mi mu àndal. Sëñ Lahat, mu mel ne organisation bi yàggoon na su ko waajal, yàggoon na si cee dugg, ndax bi ñu jàppee Poroxaan ji ak léegi def na ay weer, waaye boobu ba léegi ngeen commencé organisation. Ci nan ngeen ko commencé organisation ba tey màggal ngeen nekk si biir?
Waaw suñu Seex, waaw, organisation bi avant ñuy jàpp Poroxaan ji sax, mën na ne avant ñu jàpp Poroxaan ji commencé nañ ko ci wàccaayu Poroxaan, parce que avant ñuy jébbale Sëñ Muntaxa def nañ ci ay waxtaan lu mel ne lu xeete ay nu ñu def ba ngont soxna Jaara bi tàmpane yeeg nu ñuy def ba ngont mi jag. Programme ngont mi ci lañ njëkk a ñëw, nu ñuy def ba ngont mi jag, nu ñuy def ba taaral ngont mi, ay tampone ñu waroon def ak ay batsi yoo xam ne batsi organisation beeg yooyu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daal day taaral bi, yooyu ci lañ njëkk a waxtaan. Xool ba nga xam ni xool noo xam ne daal liggéey bi buñ ci eggee du metti ci ñun, nga xam ne doon koy waajal. Xam nga liggéey moom wàllum organisation dafa xaw a metti, daanaka da nga koy teel a waajal, nga xam ne su ñëwee du la bett. Poroxaan ji tamit bi ngont bi jàllee tamit ñu song Poroxaan ji, parce que kenn ku ne xam ne organisation li ko war ci Poroxaan ji, organisation li ko war ci Poroxaan ji dafa xaw a bëri, parce que mooy luyee ba bis bi, mooy luyee oto yi, mooy dem ndugg ji, poste yi moo koy classé, mooy bind liste oto bi, yu bëree bëri moo koy def. Xam nga liggéey boobu boo loolu lépp nag xam nga dafay xaw a metti, moo tax yu bëree bëri da nga koy teel a programme. Biñ jubee Poroxaan bi, fexe nañ ba wax ak borom bis bi teel koo avance, parce que loolu sax moo ñu may yeneen bis yi 8000 fay ñu 8000 wala fay ñu 9000, parce que 7000 lañ fay. Li ko waral nag mooy leen mooy teel a organisé wu. Kon loolu am na benn njàppandal bu ñu defal, parce que tey jii bu fekkoon teel a ñoo jël bis, dinañ fay 8000 wala ñu fay 9000, waaye teel ko programme moo tax loolu am ci. Wàllum dugg mi tamit kii nañ ci liggéey nañ ci liggéey bu am solo, parce que daanaka boo xoolee daaw ak ren boo comparé ak yokkute am na ci, parce que li nga xam ne mooy maanaam wàllum ndugg mi ren la gën a yomb. Li ko waral nag mooy leen mooy maanaam teel ci def ay démarches, comme ceeb bi nga xam ne dafa xaw a seer rek, wala yenn dugg yi nga xam ne dafa xaw a seer, ñu fexe ba teel a jokkoo ak ñi nga xam ne ci ñoom lay gën a yombee, jënd ko ci ñoom. Loolu lépp daanaka dafa bokk ci programme Poroxaan bi ak yeneen ak yeneen daa ak poste yi nga xam ne yow yaa ko war a classé muy nekk, parce que tamit dénk nit poste mu man ko dafa yombul, parce que booloo boo ci nekkee ci wàllu organisation bi di nga xam ñii ñoo mën a fii, ñoo mën a fee. Ku ñu mel ne siñ ma jiite ci ku mel siñ jili saw nga xam ne moo jiite wàllum séddale mi, ku yàgg la ci déere bi, parce que boo dee xool Poroxaan bi njëkk a dem Man ak moom ak grand yi ñoo ànd. Booba sax daanaka ñun ñii ñëpp dañ ñoo yóbbaale woon. Mu nekk mine bi moo tax saa bu Poroxaan jubsee ñu dénk wàllum service bi. Xam ne moom am na ci expérience bu baax a baax. Xëy na ni mu ko mën a doxalee mu jaar yoon, bu ci keneen nekkoon du ko mën a doxalee noonu. Li nga xam ne tamit mooy wàllum waañu tamit ñu teg ko suñu soyu kama, moom tamit macha Allah mi ngi ciy góorgóorlu bu baax. Liñ ci bëggoon ci moom mi ngi koy doxalee ni mu ko waree. Raxas bi tamit ñu jiital ci ki nga xam ne mooy suñ Seexuna Meng ak Sëriñ Assane Ñang, ñoom tamit macha Allah ñu ngi koy doxalee ni ñu ko war a doxalee. Li nga xam ne tamit mooy wàllum kafe gi, ñu jiital suñ Fallou Gueye imam ak Sëriñ Mortal Fall ak suñ soxna yi, ñooy ñoom maam Jaara Sey ak ñoom ndax joxum paak ak ñeneen ak ñeneen, mënuma lim ñëpp. Lu mel ne wàllum culture, ñu jiital ci suñ Seexuna Ngom ak Sëriñ Xaadim Kama ak ñeneen ñu ngi ko àndal. Lu mel ne ci wàllum site bi moom tamit comme suñ Seex Jang mi nga xam ni moo fi ne ak suñ Saliou ak suñ Saliou Ngom ak suñ maam Seex, ñoom tamit wax dëgg Yàlla am nañ ci taxawaay bu am solo, parce que wàllum site bi dafa xaw a métti, wàllum site dafa xaw a métti, parce que montage yi ngay montage ak yu bëree bëri dafa xaw a métti. Te tamit loo xam ne da ngaa yor sa liggéey di ko bàyyi guddi gi, saa su guddi gi jot ngay montage ak yooyu dafa xaw a métti. Kon tamit ñoom tamit ñu ngi leen sant leen gërëm, leen wax ni liggéey bi ñu liggéey ci Poroxaan bi am nañ ñu mbégte bu baax a baax a baax, macha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla taxawaay bi, ñu ngi leen ñaanal Yàlla taxawaay bi ñu ci am daal mu gën a taw féexe. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, te xam ne liggéey bi kaw na suñu jot trop, liggéey bi ñu liggéey ci Poroxaan ji, macha Allah.
Liggéey bi macha Allah ni ñu ko Sëriñ Abdoulaye waxee, xam naa danañ arrêté tuuti. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Su ngeen gisee image bi ngeen di jàkkaarloo, li nga xam ne liggéey bi comme ni ñu ko waxee woon, ñu ngi ci càppaandaw ginnaaw bi ñu ko àndee ak yéen diirub ñuy waajal Poroxaan bi ba tey ñu egsi fii ci bis bi nga xam ne mooy bisu màggal bi. Waaye bu ñu egsee ci waxtu bi danañ taxaw ak Sëriñ Xaadim nga xam ne mooy président daayira bi, indi ay tuuti waxtaan ci liggéey bi ak ni mu doon doxee. Waaye ñu ngi fekkoo ak Sëriñ Xaadim Ndiaye, fekkoo ak Sëriñ Fallou Faye, muy image yu rafet yoo xam ne ñi koy seetaan danañ xam li wundu jotaay bi. Kon bu ko defee dañuy jox Sëriñ Xaadim mu nuyoo ci site bi nga xam ne mooy Miftahul Xuyuub wal Maraam.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyuwaat bu baax a baax di leen siyaar, di jiital si nuyoo beeg siyaar bi waa site bi nga xam ne ñoom lañu àndal si liggéey bi, di waa Miftahul Xuyuur wal Maraam. Naka noonu si lañu nuyee mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi topp site bi di daayira Miftahul Xuyuur wal Maraam.
Jërëjëf, ngeen déggee Sëriñ Xaadim mu nuyoo, muy nuyoo bu am solo. Sëriñ Xaadim, ñi am mbégte bu baax di la dalal fii ci Poroxaan. Tey la bisu Soxna Jaara, waaye lu jiitu bis bi amoon ay wàccaay yu am solo yoo xam ne daay bi doon na ko waaje bis bi. Mu jaar ci ay gont, jaar ci yeneen wàccaay, léeg-léeg ñaar ak ñaar daje, léeg-léeg ñett ak ñett daje. Muy am ay wàccaay yu am solo yoo xam ne waaj nañ ko ba tey ñu egsi ci bis bi. Liggéey bi mel noonu suñ ko mënee résumé tuuti, Sëriñ Xaadim, ginnaaw Sëriñ Xaadim nga xam ne mooy njiit bi ànd ak mbooloo mi, naka lañ ko doon waajee ba tey ñu egsi fii?
Ah waaw, alhamdulilah, di si sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax it wax dëgg fa Yàlla loolu nag dafa nekk it waxtu boo xam ne waxtu bu ñu si laajee ak fi liggéey bi toll dina doon loo xam ne dinañ si sawar a wax, ndax it kenn ku nekk umpalewut màggal gi nga xam ne mooy màggalu Poroxaan nekkul loo xam ne lu yomb la. Moo tax jamono bu nekk saa yu ko sëriñ bi jàppee rek, bu ko sëriñ bi jàppee si lañ koy commencé waajal. Waajal gi nag mooy kenn ku ne xam ne ne dañuy jógee Tuubaa indaale mbooloo mu bëri moo xam ne dañ leen indaale fii si Poroxaan ñëw ngir màggal. Loolu dafa laaj waajtaay. Waajtaay bi nag si ay daje, si ay waxtaan yoo xam ne dañ koy amal ngir ana nan la ñuy def ba liggéey bi gën a jëm kanam. Ndax it daayira bi dafa tënk loo xam ne jamono bu nekk saa yu ñu jógee Poroxaan dañuy dellu ngir waajalaat bu ñu dellusiwaatee liñ doon def benn ñu yokku fukk. Liñ doon amal mooy jamono bu nekk daan nañ dajee di amal ay réunion bureau, mboolem koo xam ne bokk nga si biir daayira bi wala nga bokk si bureau bi ñu teew di xool ay waxtaan yi nga xam ne moom la ñu amal, jàpp xalaat yi nga xam ne jàpp nañ ne buñ si sukkandikoo li nga xam ne moom lañ bëgg liggéey bi doxee ko dëgg-dëgg dina ko doxee. Ñu tënku si liggéey ba tey suñu borom dogal daanaka li ëppoon si bis bi jàll na, tey liñ ko doon xalaat ak liñ ko doon bëggee suñu borom defal nañ ñu amee lu kawe suñu njort.
Muy liggéey bu am solo boo xam ne daayira Miftahul Xuyuub ñoo ci am taxawaay yu mel noonu. Daayira bi seen nii ñuy doxee nii, mu mel ne boo xoolee li fi ñëw ci ay xéewal, li fi ñëw ci ay matériel, day doon bis bu yaatu boo xam ne daayira bi ñoom ñoo koy teg dajale addi seen bopp, wala dafa am ñu nekk seen ginnaaw ñoo xam ne dañuy jàppale daayira bi.
Ah maanaam comme boo gisee jëmm yi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo nekk si daayira bi ak it tolluwaay bi nga xam ne moom la liggéey ba amee dëgg-dëgg, xëy na li ko waral muy mbir saa yu doxee jëm kanam rek dafa fekk ne cosaan la moo dëgër, waaye nag daayira bi dafa am cosaan boo xam ne si la ñu tënku. Ndax it yaakaar naa daayira bi diirub 20 at wala 22 at mi ngi dox, te ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo bokk si biir daayira bi, Yàlla dogal ñu nekk président daayira bi, suñuy at ku si génn 20 at, yaakaar naa dañuy desee du bëri. Kon nag loolu dafa nekk ab cosaan boo xam ne dafa yàgg ñu jëmbatal ñu si, nga xam ne dañoo ñëw fekk ay mag nekkoon si di si dox. Suñu borom nag dogal àdduna moom jamono bu nekk da ngay man, waaye man ak mate di ñoo ànd. Xëy na ñu bokkoon si suñuy mag ñu ànd di liggéey, ñu dem ba suñu borom dogal seenu jot mayutu leen ñuy teew, ñu yëkkati liggéey bi teg ko suñu loxo. Waaye nag xëy na jot gi moo leen ko mayutu, waaye ñoom ñu ne ak ñoom képp ñoo bokk liggéey bi, li ñu si war moo leen si war. Waaye nag dafa am ñeneen ñoo xam ne suñu borom dafa dogal ñu nekkoon si dëkk bi ànd ak ñun liggéey bi, jamono jii suñu borom tuxal seen liggéey ñu nekk bitim réew. Am na ñoo xam ne it xëy na ñi ngi si réew mi, waaye nag bërëb bi nga xam ne fa la daayira bi nekk muy Miftahul Xayri wal Maram muy Ndaamaatu, xëy na nekkutuñ foofu. Waaye nag ñooñu neen ñëpp seen yitte yëpp mooy waxtu wu nekk saa yu daayira bi dëgg ma dee Poroxaan dañuy def luñ mën ak luñ mënul ngir mbir mi mën a jag. Kon daal du ñun ñii képp, waaye nag dafa am ñoo xam ne dañoo bokk si liggéey bi. Xëy na nag suñu borom moo dogal nekkatuñ fi moo tax teewuñu, waaye nag jamono bu nekk liggéey bi ni mu siy doxee ñun ñu fi nekk ñoom tamit noonu lañ siy doxee.
Mu mel ne comme ni nga ko waxee, am nañu ci nekk bitim réew, am ñoo xam ne ñi nekkuñ ci bitim réew, ñu ngi sax ci biir dëkk bi waaye di jàpp ci liggéey bi. Loolu bu ñu ko waxee mbirum koom la, waaye ci biir liggéey bi mu am organisation yu yoo xam ne ku ne ràññee na ko, Sëriñ Laat jaar na fi leeral ko, waaye bu ñu toogee Sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo jiite daayira bi, du ñàkk moom itam mu indi ci ay xalaatam. Loolu organisation bu mel noonu nan la ko daayira bi mën a dundee?
Maanaam organisation boobu li ko daayira bi mën a dundee mooy li ma la wax sànq, maanaam mbir saa yu jëmee kanam rek dafa fekk cosaan la moo wér. Maanaam loolu nekkul ne xëy na nag lu xaw a jafe la si gis-gis, waaye nag nekkul lu jafe si mbooloo mi, ndax mbooloo mi dañoo tënku. Yàlla dafa dogal na it ñun ñëpp dañoo tënku si genn kàddu. Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne Yàlla dogal na moo jiite organisateur bi, suñu borom dafa dogal nag ñi nga xam ne ñoo topp si ginnaawam jamono bu nekk saa yu laat waxee dara dañuy gaaw ngir def loolu, ndax kenn ku nekk li ngay am yëg-yëg bi ngay am mooy saa yu ñu jógee Poroxaan jamono bu nekk da ngay def sa xel ne lu fa jag yow yaa koy jagal, waaye nag lu fa esek yow yaa koy esegal. Mbooloo nag saa yu ñuy doxee noonu kenn ku nekk da ngay wattandiku di moytu li nga xam ne day yàq mbooloo mi wala day yàq liggéey bi. Loolu képp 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 moo tax jamono bu nekk dañuy bàyyi suñuy yitte, ndax it bëgg liggéey bi jëm kanam, bëgg it liggéey bi ñokk. Jamono bu nekk ñu xam ne liggéey bii ñuy liggéey sëriñ bi képp moo ñu tànn ngir ñu ko si liggéeyal. Moo tax jamono bu nekk dañ siy def luñ mën ak luñ mënut. Organisation bi nag sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne moom lañ ko dénk moo ànd si sëriñ Maam Cheikh mi nga xam ne moom lañ si toftal. Wax dëgg fa Yàlla ñu nekk ay jàmbaar lool, nekk ay jàmbaar lool. Jamono bu nekk ñi ngi xool ak di xalaat nan la ñuy def ba mbir mi gën a jëm kanam. Moo tax it Poroxaan saa yu ñu fi ñëwee ba demaat bu ñëwaatee dañuy gis ak yokkite suñu biir. Kon wax dëgg fa Yàlla moom mi nga xam ne moo yor loolu ñu ngi ko siy sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, mu mel ne ni nga ko waxee ñu ngi gis ay tànk yi biir, waaye am na suñu yaay, seen yaay yoo xam ne ñoo ànd ak yéen liggéey bi. Buñ ci mën a tudd nañ ci suñu yaay yaa Asi Diop, mu mel ne moom itam am na point bu mu faree ci biir, yor na lu mel ne daayira Maam Jaar wax ne saa yu Poroxaan jigee day am nu muy doxee. Loolu est-ce que mën na sa ci am ak leeral?
Waaw, maanaam daayira bi dafa tënk si noo xam ne it kenn ku nekk umpalewut fii daayira bi toll. Màggalu Poroxaan gi dañ koy màggal si année mu nga xam ne it moom la dëgg-dëgg màggal gi toll ak doye boobu noonu. Nga xam ne dafa am ay soxna wala ay suñoo xam ne suñu yaay la, dañoo nekk si biir daayira bi, nekk si biir liggéey bi. Moo tax ku si mel ne yaa asi dafa yor benn liggéey boo xam ne dafa am suñu yaay yi nga xam ne ñoo bokk si biir daayira bi, te ay amaana seenu jot muy teew jamono bu nekk. Moo tax dafa am daayira Poroxaan boo xam ne jamono bu nekk saa yuñ jub buñ jàppee Poroxaan dañuy yëkkati seen addiya ngir di ko joxe. Jamono bu nekk nag saa yu Poroxaan bi jub see suñuy waajur yooyu noonu addiya ji nga xam ne moom lañ doon dajale di ko teg, moom la ñuy ñëw indil ñu ko, ñu boole lu ñu jor ñu màggal si Poroxaan. Nekk na it loo xam ne it daayira bi jamono bu nekk ñu ngi si gis ak yokkute, ndax it jamono bu nekk saa yu saa ndax talaata it la ñuy commencé départ, jamono bu nekk dina am oto bu ñëw ak camion mi nga xam ne mooy indaale bagage yi ak ñu lépp si nit ñi si lañ jee ngir ñi ñooñu bu ñëwee mën a jiitu nekk si organisation bi, mën a taxawoo ba ñeneen ñi nga xam ne ñoo war a ñëw si alal bu ñu ñëwee dañuy ñëw rek continuer liggéey bi, waaye duñu am jafe-jafe dëkkuwaay. Loolu daal bennoo gi nga xam ne moo nekk si biir daayira bi. Te it suñu waajur yi ñi nga xam ne it ñoo nekk waajur yu góor ak waajur yu jigéen ñëpp ñëwaat ànd ak ñun si liggéey bi, ndax it dañuy faral di wax naan feccum liir saa yu neexee rek ndey jaa jàpp sa waxee, waaye nag ñun suñuy waajur dañoo seetaanul, ndax it dañoo jox liggéey ba pare toppaat suñu ginnaaw gën ñoo bëgg liggéey bi. Loolu daal moo waral jamono bu nekk luñ dugg ak lu mu mënti kawe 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 suñu borom dañu si defal ndam.
Kon mu mel ne yaa asi daayira yi muy amal di ko defal alxames du ñaari daayira waaye benn daayira bi, ndax loola ci biir daayira bi lay ñëwaat.
Waaw, maanaam loolu du ñaari daayira, benn daayira la. Waaye nag li ma la faral di wax sànq, maanaam man ak matadi ñoo ànd. Xëy na nag ñun suñ comme que ñun ay tuut tànk lañ, jot gi ñuy am bari dajee suñu biir jamono bu nekk, suñuy waajur li ñu bëgg-bëgg liggéey bi jot boobu amuñu ko. Moo tax ñu xool nan la ñuy def ba seen addiya dina mën a ñëw jamono bu nekk ñu koy tàbbal si liggéey bi Soxna Jaara bi te duñ leen sonal. Comme que yaa si mag la comme ñoom, te it amaana ñoom ñu daje seen biir mooy gën a yomb. Moo tax ñu fexe ba far commission boo xam ne moom moo ñuy dajale addiya ji ngir ñoom mën ñu kaa jébbal ba ñun ñëpp bu Poroxaan gi Jubsee ñun ñooy maasee waajalandoo ko, te ñun ñooy maasee ju bawoo Touba ñëw fii dundal Poroxaan ba mu jeex, ñu maasee dellu. Lépp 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 benn la, dafa nuru ñaar te tey benn. Ndax it yaa si mi nga xam ne moo yor liggéey bu tamit membre la si biir daayira bi, ñi nga xam ne ñoo fay teg tamit membre la si biir daayira bi, yor carte daayira Miftahul Xuyar wal Maram.
Dëgg la, muy ñu yor carte daayira bi Miftahul Xuyar di doxee ci beneen côté bu mel noonu. Ni nga ko waxee, daf lim nga ñetti oto yoo xam ne jógee nañ Touba ñëw ci dal bi. Bi oto bi nga xam ne moo mujjee ñëw moom moo indi suñu yaay yooyu, ñoom ñëpp ci lañ dugg. Am na ñoo xam ne léeg-léeg danañ ñëw ci biir dal bi nekk ci, waaye duñ bokk ci biir daayira bi. Ñooñu nan ngeen def ba mën a ànd ak ñoom ñëw ci biir dal bi?
Maanaam li nga xam ne it moo ko waral lenn képp la. Ñun nag dañoo tënku si liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey, sëriñ bi képp lañ si dàkk. Moo tax jamono bu nekk saa yu sonn sonn jotee, ñun mën nañoo sonn coono yi ñu war a sonn yëpp, waaye nag saa yu jariñu jotee dañuy bëgg mbooleem jullit ñu jariñu si. Te it rawatina nag mbooleem koo xam ne yaa ngi dëkk fii di Ndaamaatu, ndax it daayira bi dafa nekk loo xam ne kat mbooleem ku nekk biir Ndaamaatu rek da nga si am ab cër. Waaye nag jamono bu nekk képp koo xam ne teewoo si liggéey bi, dañuy jàpp ne sax jot moo la ko mayut, waaye ñun ñu fi teew ñun ñoo la war a teewaaleel. Jamono bu nekk loolu la ñuy jàpp. Moo tax saa yu nekk bu ñu waajal Poroxaan, du ñun waa daayira bi rek ñooy ñëw, waaye nag dinañ amaat ñeneen ñoo xam, ndax it daayira bi dafa toll foo xam ne kenn ku nekk di nga am yëg-yëg ngir ànd ak waa daayira bi màggali Poroxaan, ndax taxawaay bi nga xam ne moom lañ si taxaw. Am ñoo xam ne xëy na nag ñi ngi si yeneen i daayira, waaye nag cofeel goo xam ne moom lañ am si daayira bi ak bëgg gi nga xam ne moom lañ bëgg liggéey, moo tax jamono bu nekk saa yu ñuy waajal Poroxaan dañuy ñëw waajaloo ko ak ñun. Bu ñuy màggal si tamit dañuy ñëw bàyyi yitte yëpp yu ñu doon def, ñëw ànd ak ñun dundal Poroxaan bi ba mu jeex, ñu àndaat dellu.
Ñu àndaat dellu. Mu mel ne du ñu jeexal tuuti te indiwuñ question boo xam ne faaw dana baax ñu ko leeral ko waajur yi nga xam ne ñooy seetaan sa image bi. Yàlla dogal am na ay tout tànk yoo xam ne ay soxna lañu doon wala ay góor Yàlla, ñu tàggu seen waajur ñëw, waaye avant ñu ñëw ñu dégg ne daayira bi dafa am ay règlement yoo xam ne moom la ñu tënk ci bu ñu ñëwee ci Porokhane. Règlement yi lan nga ci mën a leeral sa waajur yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, bàyyi seen doom yi ñëw ci yéen?
Maanaam règlement yi nga xam ne it moom lañ tënk muy mbooloo muy gis moo gis muy dox te it bëgg seen mbir moo mën a amul mucc, day am ay sart yoo xam ne si lañu tënk. Te nag suñu borom dafa dogal ne daayira bi ñoo tënku si ay sart, waaye nag jëmm yi nga xam ne ñoo si nekk, suñu borom da leen a defal ay xol yu laab yi nga xam ne jamono bu nekk saa yu sart ñëwee dañuy xam ne lii kat daayira bi moo tax, te seenu bëgg daayira bi day tax lépp loo leen teg dinañ ko tegoo. Kon daal nañ xam ne ñun dañoo ñëw ngir màggal Poroxaan. Màggal gi nag képp lenn képp lañ siy sàkk mooy dëgg-dëgg màggal ñu am ko ni ko soxna si bëggee ñu defee ko noonu. Mbooleem koo xam ne yéen ñi ngi yaa ngi dégg suñu kàddu, rawatina suñuy waajur, ñu xam ne bu ñu fi ñëwee lenn képp moo ñu yitteel mooy liggéey. Génn bi benn yoon lay doon te ñun ñëpp ñoo koy maase defe doo. Yaakaar naa tey jii la suur Poroxaan, soxna yi ñi nga xam ne ñoo nekk si wàllu raxas bi ñu ngi si, ñi nga xam ne ñoo nekk si wàllu waañ ñoo ngi si. Yaakaar naa kenn amul jot sax di bàyyi li ngay def di def leneen. Bu ñu xëyee suba nag si àjjuma ji, bu ñu ndekkee ba si kanam, ñun ñëpp ñooy maase àndandoo dem barab ba siyaare ci soxna sax, nga xam ne it mbooleem koo xam ne amoon nga fa yitte nga defaale ko, bu ñu ñëwee waaj dem ñibbi. Mbooleem daal bu ñu fi ñëwee benn yoon lañ fiy génnaat muy àjjuma ji, te ñun ñëpp ñooy àndandoo dem siyaare ci soxna sax. Kenn ku nekk nga boo fi jógee nga wàññeekuwaat, buñ fi jógee waatee dañoo jëm Touba. Comme daayira bi dañoo kaa yor fekk ko si ay sart, ñu xam ne sart yooyu ñu ko fekkoon jamono bu nekk dañ koy gën a dëggal, dañ koy gën a wéral, waaye nag amul lenn loo xam ne dañ koy bàyyi wala dañ koy yor yolomal.
Dañ koy yor. Mu mel ne Serigne Djily Sow junj na ko sax ci poste yi mu doon jox, ndax fépp foo xam ne jigéen dafay dem dañuy tànn ay soxna ñu dem fa. Kon mel na foofu yéen a ngi fay wàcce ak sariya, waaye yéen a ngi ci dalal xelu seen waajur yi nga xam ne ñoom ngeen bàyyi ñëw fi. Muy liggéey bu am solo boo xam ne Serigne Khadim bu ci nekkee di liggéey, bu ñu tuddee daay tudd Serigne Khadim, ñëpp ko àndal liggéey boobu. Ñan lan la mën a wax ci, ndax dégg nañ si ba léegi koo ci jox kàddu di ko ci laaj ndax liggéey bi ak ni mu doxee, faaw mu sant Serigne Khadim, sant ñi mu àndal. Liggéey bi mel noonu nan la leen def, surtout seen yaay, seen waajur yi nga xam ne ñi ngi ànd ak yéen di leen sant ci jamono bu ci nekk ci liggéey bu am solo.
Ah, loolu de wax dëgg fa Yàlla it cant la goo xam ne dama koy yëkkati lépp ma delluwaat leen ko, ndax it li waral loolu mooy dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañoo neex a jiite ba pare nekk ay nit yoo xam ne dañoo neex a àndal. Ndax it li yàq mbooloo leen képp la mooy nit ki nga xam ne Yàlla daa dogal ngeen jiital ko pare di ko fakkatal, te amaana waa daayira bi loolu amul si ñoom. Kenn ku nekk saa yoo ko santee dara da koy def, defee ko ak fierté ngir xam ne liggéeyal sëriñ bi leen boole moo tax nga koy sant lii. Te it ak benn ak nosu boo xam ne dafa am suñu biir ba saa yoo gisee kenn si daayira bi suñoo wax keneen ka la keneen ki lu ñaaw si kanamam, ndax da nga jàpp ne kii nga gis mooy keneen ki. Loolu lépp nag daayira bi moo ko waral. Te it suñuy waajur yi kat ñu li ñu leen wax jamono bu nekk, mbooleem loo gis rek dafa am cosaan.
Dañoo judd fekk leen si liggéey bi, nga xam ne ñun dañoo ñëwaat rek toppaat si seen ginnaaw. Waaye nag sosu ñun sosul lu bees, bu ñëwee lañ fi fekk rek si lañ coppi waat nekkaat si loolu di dox. Amaana buñ ñëwoon fekkuñu fi lii, fekkuñu fi ay daayira, fekkuñu fi ak leneen ak leneen, suñ ko bëggee taxawal mën naa métti su ñun, waaye nekkul lu bees su ñun. Dañoo ñëw juddu si nekk si ay tuut tànk. Yaakaar naa Porokhane yi nga xam ne tey ñun ñoo ko dirigé, yàgg nañu fee indaale te mënuñu woon dara. Kon loolu lu yàgg la si ginnaaw, ndax it yaakaar naa Porokhane bi si atum 2012 lañ ko commencé ba tey jii di 2024. Kon loolu yaakaar naa def na ab diir bu yàgg yàgg yàgg. Kon buñ koy njëkk a def ak jamono ji boo xoolee amaana bu doon mën nañ mënuñ lu bëri. Donc liggéey bi bu demee ba egsi fii nag, kon dañuy faral di wax naan bëgg liggéeyal sëriñ bi amaana it mën naa yomb, waaye dëgg-dëgg sëriñ bi liggéeyal la moo jafe, liggéeyaloo la moo jafe. Te waa daayira bi kat dafa jàpp nañ ne sëriñ bi ñuy liggéeyaloo, ndax saa yu ñu duggee si biir suñu borom dina si teg loxo ba niñ ko bëggee dinañ ko amee lu gën a kawe suñu jot.
Jërëjëf, dinañ ko amee lu gën a kawe suñu. Xam naa duñu la téye lool ndax bëggoon nañu waxtaan bi gën a yaatu, waaye mu mel ne ak fi jamono toll ñu war a def ñu indi xéewal yi jox la ci waañ wi ak yeneen liggéey, waaye duñ la bàyyi te amul kàddu yu mujj yi nga xam ne moom ngay jox mbooloo bi nga jiite, ginnaaw bi nga leen jiite ñu safoo la di la doyloo di ànd ak ñoom di liggéey. Liggéey fan ngeen bëgg mu jëm ak lan ngeen leen soññe?
Liggéey bi fi ñu bëgg ñu jëm sax, ñu xam ne kat nañu jàpp ne it bu doon tukki, bu doon ab tukki la, nañu jàpp ne li ñu desee moo fuuf li nga xam ne it moom lañ jàll. Ndax it dañuy faral di wax naan ab murit du tekki lax saayam waaye da koy yolomal. Saa yu xëyee suba takkaat ko nekkaat si liggéeyal sëriñ bi, noonu képp lay demee. Am na lu bëree bëri loo xam ne daayira bi mi ngi ko dëgmal si ay programme. Lu bëree bëri mi ngi suñu kanam loo xam ne daayira bi amagu ko, am na si loo xam ne am na ko, am na si loo xam ne amagu ko. Waaye nag bala maa wàccee foofu sama kàddu, mun naa sant ñi nga xam ne it ñoom lañ àndal si liggéey bi, rawatina nag ñi nga xam ne dañ fay nekkul, fi féete wàllu féete bitim réew, wala ñi nga xam ne ñu ngi si diwaanu Ndakaaru ak yeneen bërëb yu fasanti koy. Wax dëgg fa Yàlla ñu nekk ay jàmbaar lool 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 lool, am taxawaay bu rëy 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 tamit si liggéey bi, ndax it wax dëgg fa Yàlla nekkuñu si, waaye jamono bu nekk saa yu programme amee dinañ woote di laaj ba pare yëkkati seen addiya di si joxe, ba pare nag wane si ak cofe ak yéene goo xam ne dañuy buñ sañoon jamono bu nekk dañuy ñëw teew ngir ànd ak yow liggéey bi. Waaye nag xëy na suñu borom moo dogal seen liggéey ñu dem foofu. Beneen ba si des nag, maa ngi sant ñi nga xam ne ñoom laa bokk liggéey bi, mooy Serigne Jili Saw mi nga xam ne moo jiite bureau bi, ak Serigne Abdou Diop mi nga xam ne moom lañ dénk wàllum baas yi ak décor yi nga xam ne moom nga fi gis yëpp moo koy def, ak Serigne Abdou Lahad mi nga xam ne moo yor wàllu organisation bi. Ñu nekk ay nit yu neex a àndal, jamono bu nekk kenn ku nekk day xool li nga xam ne moom la war a def rek mu def ko, te mbooloo loolu képp moo koy doxal. Ndax yaakaar naa dañ naan benn lam du yëngu, kon doomaa benn nit rek mënut a def dara. Waaye nag lii li tax mu mën a mel nii, kenn ku nekk daa am foo nekk di fa doxal, te jamono bu nekk dangay def loo mën ak loo mënut, ba saa yu ñëwee dañuy gis ak yokkute, waaye duñu mës a gis ak wàññeeku. Di sant bu baax a baax suñu yaay si seen taxawaay ak bëgg gi nga xam ne moom lañ bëgg daayira bi, ak yitte yi nga xam ne moom lañ jox daayira bi. Wax dëgg fa Yàlla it dañuy saa yuñ gëstoo ba gis leen suñu ginnaaw, taxawaay bu ñu amoon dañ koy gën a yokk. Cofeel gi nga xam ne moom lañ amoon si daayira bi jamono bu nekk day gën a dolleeku, waaye du mas a wàññeeku. Di ñaan si borom wéral leen, guddal seen fan te kàttanal leen ba liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ak yaakaar bi ñu si am, yal na leen sëriñ bi fayal boppam.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim, kon kàddu yi am na solo. Xam naa ni ñu ko waxee woon, du ñàkk bu ñu demee ba Touba delluwaat ca bërëb ba, dinañ amaat ak yeneen émission yoo xam ne am na leen lu ñu war a yaatal ci daayira bi, loo xam ne am na lu bees, am na lu ci yokk loo xam ne war nañoo def ak yow émission gën koo leeral bokk yi nga xam ne comme ni nga ko waxee ñi nga bitim réew, ñi nekk continent Amérique, ñi nekk continent Asie ak fu mu mën di nekk ci àdduna bi di seetaan suñu site bi. Liggéey bi war na leen a leer. Kon temps bu xat bi moo ñu permettre ñu mën a egg ci yooyu yëpp, waaye danañ leen jox kàddu gu mujj gi. Bu ko defee incha allahu taala bu ñu demee ba Touba danañ àndaat ak yéen ci ñu xam ne ni ñu ko waxee woon, ñi ngi fii ci Porokhane ci jour maa tey alxamis, ñu nekk ci guddi gi. Incha allah bu ñu defee xéewal yi ba pare danañ ñëw ci baas bi ni ko sëriñ Xaadim waxee, wàccoo nañu ak diine, def nañ màggal gi ñu ko bëggee, ndax bi ñu xëyee ba léegi ànd nañoo ak yéen ci baas bi ni ñu ko doon jàngee Alxuraan bi, noonu lañ ko fas yéene toppee guddi gi. Ginnaaw bu ñu jógee ci moom danañuy yebal ci sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne moo jiite jàng, mu wax ñu li ñu fi jot a jàng ci ay xasida ak Alxuraan bi. Suñu paree danañ koy fanaanoo ci guddi gi suñu jàngum xasida ci mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo nekk biir daayira. Ba sëriñ Xaadim, kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Kàddu gu mujj gi di am mbégte ak contentement bu baax a baax, ndax it lii kat jàpp naa ne ba sëriñ bi jàppee Porokhane ba léegi ak ñi nga xam ne moom la ñu àndal jamono bu nekk, yaakaar naa bàyyi nañ seen yitte yëpp, ndax it lu ëpp weer wala ñaari weer yi ne saa yu ñu wàccee dinañ dajee ngir xool ak di waxtaan nan la ñuy def ba Porokhane gën a jëm kanam. Kon nag doomu aadama bi lépp looy waajal ay weer wala it di ko séntu at, saa yu ñëwee ba egsi si jàmm rek mën naa sant Yàlla. Di ñaan programme yi nga xam ne moo nekk si kanam daayira bi dëgmal ko jamono bu nekk saa yu ñu si toll la Yàlla na suñu borom yombal lépp ba mboolem niñ ko bëggee ñu amee loolu. Wax dëgg fa Yàlla ñuy kontaan bu baax a baax a baax, di sant bu baax a baax mboolem koo xam ne it yaa ngi si biir daayira bii di Miftahul Xuyuur wal Maram. Te it di leen soññ bu baax a baax si site bi nga xam ne mooy site Miftahul Xuyuur wal Maram, di xam ne kat doomu aadama lépp lu mu bokk day wane na dasee bokk, te site bi suñu site la ñun waa daayira Miftahul Xuyuur wal Maram. Kon daal nañ gën a bàyyi xel site bi, gën.
Gën a bàyyi xel tamit mbooleem poste ak ponk yi nga xam ne moo nekk si biir daayira bi ak moo nekk si liggéey bi. Kon daal wax dëgg fa Yàlla ñuy kontaan bu baax a baax di wàccee foofu suñu kàddu, di la sant bu baax yow mii tamit suñu Seex. Wax dëgg fa Yàlla nga nekk it jàmbaar trop ne loolu la ñuy santaale suñu jiileeg suñu Seex Lo ak suñu Moodu si seen taxawaay ak it tolluwaay bi nga xam ne fi la jamono toll ak xataay bi yëpp. Waaye teewul saa yu ñu dëgmalee xel programme, rawatina lu mel ne Porokhane, da ngeen di bàyyi seen yitte yëpp ñëw ànd ak ñun liggéey bi, ngir nag da ngeen a xam ne yéen a yoroon liggéey bi, waaye nag seen ak jot moo tax mënatoo leen kaa yor ngeen jox ñu ko. Waaye nag nekkul loo xam ne da ngeen a bàyyi liggéey bi, tey ngeen gën a bëgg liggéey bi, tey ngeen ko gën a jox cër. Ndax jamono bu nekk yéen a ngi woote di laaj di nemmeeku, saa yu liggéey bi di dox seen xel day dal. Waaye nag foo leen mënti nekk ak loo leen jàpp-jàpp liggéey bi amoon faay, da ngeen bàyyi mboolem yitte yoo leen def ñëw réglé ko ba pare. Nag loolu bëgg ngeen bëgg daayira bi ak liggéey bi moo tax ngeen koy def. Kon daal yaakaar ji nga xam ne moom ngeen amee suñu amoon suñun ba yëkkati liggéey bi teg ko suñu kanam, yaakaar la joo xam ne dañuy bëgg muy dolleeku jamono bu nekk, ba ñun ñii tamit liggéey bi ñu yor ëllëg ñu teg ko suñu yeneen i loxo, ndax it bëgg nañ mu dund ay junni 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 at fii ak jant baa ngi xëy di fenk, bëgg nañ liggéey Sëriñ Tuubaa bi nii di gën a jëm kanam.
Jërëjëf, comme ni ko Serigne Khadim waxee noonu la ñu koy bàyyee moom itam mu dellu ci yitte yi, ndax boobu ba léegi nit ñaa ngi koy soxla ci yeneen yitte, moo tax duñu ko téye lu bari. Dañuy foofu la ñuy daggee waxtaan yi, waaye du ñàkk ñu joxante moom dig daje ci beneen émission boo xam ne danañ ko def ngir leeral dëgg-dëgg liggéeyu daayira fi mu toll. Noonu la ñuy àndee sunu caméraman yi comme niñ ko àndee ak ñoom ci suba ba léegi. Ni ñu ko waxee, ñu ngi ci guddig màggal gi. Ginnaaw bu ñu leen wanee xéewal, danañ ñëw ci baas bi wan leen li nga xam ne mooy moom la ñu fanaane ci guddi gi, waaye li ñu fi jàng ci limi xasida ak alxuraan. Suñu xëyee noonu la ñu àndee ak mboolem daayira Miftahul Xuyuur wal Maram dem ci barab ba, danañ leen indil li ci fa ab ziar ak mboolem lu fa aju, danañ leen ko indil. Noonu la ñu ko digg woon, noonu la ñu fas yéene àndee. Ñu ngi sant ñëpp, day gërëm ñëpp, tey ànd ak bu baax, tey sant bu baax sunu caméraman yi nga xam ne ñoom itam boobu ba léegi lañ jàppoon lépp bàyyi nañ ko ne ci liggéey bu am solo, muy Serigne Saliou, Serigne Mame Cheikh, ñu wëlbatiwaat nekkaat ci tingi bi Serigne Mourou Sarr, duñ ko fàtte, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Muy liggéey bu am solo, ñu ngi leen di sant di leen ñaanal lépp loo xam ne sumb nañ ko ci liggéey bi, Yàlla na ko Yàlla job yombal ci barke Cheikh na Ahmadou Khadim. Kon bu ko defee dañuy joxante dig daje ba ci kanam ca tant ba incha allahu taala.